Gërëm nañu la aussi ci sa disponibilité ba nga ñëw wuy sunu tey fii ci plateau bu Sama Sénégal. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la ñu koy woowee. Fatoumata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di la sant, Padros, waaye balaa loolu may ñu sant Yàlla. Jublu ci sang-sangay di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Waaye di sant tamit Thierno Cheikh Bachir Tall afa ba moom toxara maa moom. Donc yàgg naa ñëw plateau, waaye plateau tey bi moom gën a neex. Maa ngi nuyu sama sa Rose bi nga xam ne dama koy seetaan lu baree bari. Waaye tamit ma am mbégte fekk fi sama seexu Yàlla. Muy Kaliphone, diggante Kaliphone Sall ak Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom ñëpp xam nañ ko.
Ah, c'est vrai.
Diggante altine ak talaata bés jaaru fa.
Ah, c'est vrai.
Di ñaan Yàlla tamit lépp lu ñu fi wax Yàlla na doon gëneel. Lépp loo xamante ne accident wu làmmiñ Yàlla na suñu borom musal. Amaana dañuy jéem a wax xër mooy tax ñuy wax, mën nañoo wax ba gaañ nit, wala ñu wax ba wax lu ñu war ta wax, waaye lépp lu ñu wax rek te loo xam ne neexul doomu aadama, ñu ngi sukk di tuub tey jéggalu te xam ne nit a matul. Ma leen di delloo kàddu gi rek ba ci kanam.
Jërëjëf Fatoumata, ñu ngi lay gërëm ci kàddu yu rafet yooyu nga yëkkati. Mu xam le ni que plateau bu mës a def bii ci gën, donc plateau cant la, waaye aussi plateau waxtaan yaatal lu bëri. Kaliphone, démb bi président Macky Sall defee li nga xam ne moom moo di discours à la nation bi ba baat bi jib, doon lu la bett yow?
Waaw, bu dee dëgg rek bett na ma. Waaw, bu dee dëgg rek. Parce que sama souhait nekkuloon président Macky Sall neew du présenté wu 2024. Waaw, parce que ndawam laa, bëgg ko lool. Topp si ginnaawam depuis 2009. Sunu borom dogal élection am 2012, moom laa àndal votel ko ba mu jël réew mi. Élection amaat 2019, ma continuer votel ko ba mu jël réew mi. Ba tey ñu ngi si 2023, donc dañuy naan lu yàgg dëgg la. Donc bu doon sama sago, fi mu jëlee Sénégal ci lëndëm, fi mu jëlee Sénégal si coono ba andi ko tey mu nekk Sénégal émergent, bu doon sama sago day continuer nii. Mais tamit comme niñ koy waxee rek, li mu def tamit moo gën lu mu defut. Parce que gis nañ ne macha Allah président bu am yar la, président bu jàng la, président bu Afrique ba ci àdduna bi yëpp di naw loola. Donc bu demee ba jël décision bi, gis nga ko lu ñuy wax sax même ay noonam démb bëgg nañu si moom. Donc dañuy sant suñu borom rek. Lu président Macky Sall def rek décision bi it yaakaar naa ñun ñëpp dañuy topp rek ànd ak moom si loolu. Parce que tamit man gis naa ni lu waral décision bi yëpp mooy moom moo gouverner. Te ci nguuram gis nañ ci ay yeneen nit ñu ngi jéem a jaxase réew mi ba ay fitna di ci yeewu, ay nit di si ñàkk seen bakkan, ñu siy lakk ay bus, di si lakk ay alalu jàmbur. Bu demee ba calculer loolu yëpp mu ne la plupart peut-être moom mooy déranger, mieux vaut rek mu teg lay mais bu dee rek liggéey, gisuñu ci mim réew ku gën a bëgg président Macky Sall réew mi, gisuñu ku gën a yelloo jiite it président Macky Sall réew mi. Mais xam nga la plupart rek après le Sénégalais di comprendre fu président Macky Sall bëggoon yóbbu réew mi.
D'accord, loolu dinañ ci yaatal fii ak ci kanam tuuti. Fatoumata, bi dogal bi jóge ci gémminu làmminu président Macky Sall, mu xamle ni que du def troisième mandat, lu la bett la loolu?
Waaw, lu ma bett trop la, parce que man maa ngi woon Fouta depuis mardi. Parce que sama liggéey bi boo ko sama yaay neex baay moo wàññeeku.
Massa waay.
Waaw, ma demoon Fouta. Donc bi ma demee nag ñu ne day wax. Démb laa ñibbise, man démb laa jóge Fouta.
Bi nga yëgee ne day def discours à la nation.
Waaw, ci laa daw ñibbisee. Donc bi ma ñibbisee sama frère moom du ñu réer mu may woo. Ne après day dem permanence, ma ne ko mënumaa dem. Dama sonn. Mais ma toog ba si yàgg rek ma ne toog waruma, damaa war a dem. Donc nag ma am mbetteel. Parce que 2012 laa dugg ci président. Xaw ma ku du président. 2019 la sama sëy tas ndax président.
Ah oui.
Ah oui, 2013, 2019 la sama sëy tas ndax président Macky Sall. Donc ma ànd ak moom nag mu metti woon lool. Bi may def Fouta Tampi aussi maa ngi ci biir APR. Mosuma transhumé. Xaw ma kenn ku du président, ku nekk ñëw na ci man. Mais teew man dama bëgg président, man président rek kay sama président rek laa bëgg, bëgguma keneen ku du président. Donte nag bu avant moom am na ko fi jaaroon. Après moom it dina am ku fi ñëw, waaye ku nekk bu ko bañal ñaaram. Ñaar yi bu ko bañal doomu aadama. Bul bañal doomu aadama bëgg-bëggaam, waaye bu ko bañal pas-pasam. Te suñu diggante président bëgg la. Ndax amatuñu dara luñ mën a wax, parce que ba fi may wax ak yow nii xol yi dafa tooy. Man mënu ma woon nelaw. Parce que man dama jàpp sama affaire dafa mel ni ci man comme léeboon ak lippoon, parce que njortuñu ko woon. Te xaaruñu ko woon, te juñuñu ko, parce que boo leen fàttali ko am na ay leaders yu bëri yoo xam ne dem nañ ba seeni région naan région nag Matam di oui au deuxième quinquennat, Doudou Ka dem Casamance naan Ziguinchor oui au deuxième quinquennat, Tamba oui au deuxième quinquennat. Donc mu ñëwaat ñuy jaay carte APR yi, mu ñëw def lancement carte APR yi. Nangu la wax ba keroog bi nga xamante ne mooy ñi nga xam ne ñooy maire bi ñu demee di ko ñaan dégg Mame Boye Diao lu muy wax. Donc on était confiant, jàpp nañ ne kii day ñëw te yoon mayoon na ko.
Mais nag mu wane na gor la, mu wane na garmi la, mu wane na nit ku am kàddu la. Ndax kàddoom la sàmm ba fii, moo tax kàddoom moo ko teree bañ a dem. Mënoon na woon a dem, mënoon na woon a forcer, parce que boo seetloo ñun, du ma ne Sénégal sax, pays d'Afrique yëpp, dëkkuñu daa bëgg nguur. Ñi fi jot a jaar ñëpp, nguur dañoo dem ba foqati ko seeni loxo. Parce que dañuy forcer ne par force dañuy jàll, ñu jàll, soit ñu jàll wala ñu bañ a jàll. Mais dañuy foqati nguur seen loxo. Mais moom xaaru ba ñuy foqati nguur si loxoom. Dafa xaar xaaru ba ñu téye loxoom ci ndab li, dafa na doy na abana. Et pourtant fi lañ doon wax ne président Macky Sall, zircon bi feeñ, gaz bi feeñ, pétrole bi feeñ, Aliou Sall jaay na ba ñuy laaj suñuy 400 000, ñii naan def na ko ni, def na ko ni. Et pourtant ci waxtu jaay lañ toll. Te pourtant waxtu jaay bi ak fii mbiri feeñee, fa la ko président Macky Sall ne ko doññe teg ko fa, dem woon ko ginnaaw. Xanaa du kii mooy gor?
Foofu sax laa bëggoon ñëw, parce que dañu toll foo xamante ni dañ doon promouvoir que c'est un président boo xamante ni dictature la fi bëgg a andi. Ndax dafa bëgg forcément def li nga xamante ne mooy troisième mandat. Jaay doole la fi ñëwee, bundu xatal nit yi. Tey est-ce que kiiwul, ni ñu koy xatee, contredirul, voilà, ñi nga xamante ni ñoo doon wax loolu yëpp ci moom? Parce que démb vraiment li nga xamante ni moom la xam le, ñu bëri xaaruñu ko woon.
Xam nga am na benn làkk digg kii mu ne taasukat bu na wax guddi tey, guddi tey sax noonu du nelaw, waaye guddi démb noonu yu bëri nelaw ñu. Xam nga ndax lan? Président dañ koo xaar gauche, mu signalé gauche, mu ñu foog ne gauche sa jëm, mu jaar droite. Lii mooy wane patriotisme. C'est ça un vrai patriote en fait. Ni ku bëgg réew mooy président. Boo dégloo ci biir discours président, nee na man sama personne, Sénégal romb na sama personne. Man Sénégal laa bëgg, Sénégal laa xam. Maanaam wane na tey li ñu doon wax yëpp ba pare, li ñu naan dictateur rek yi, président kala ma sa jotee? Président jotewulaa kenn. Président jaayul kenn doole, tëj la mbaa wan na leen ku fi jotee nit, nit nga jotee, citoyen ak moroom citoyen, ba luy dal sa kaw dal sa kaw. Président ci moom lañu amee lu mosul am. Ñu ngi doon def loo xam ne di Padros kenn amul woon fitu def ko ci temps Ablaye Wade, temps Abdou Diouf xalaatuñ ko woon. Mooy tey gis nga réseaux sociaux yi, bu ñu demee bay saaga constitution, dem bay saaga njiitu réew, dem bay saaga ay kilifa dina, kilifa aada, président Macky Sall moo ko nangu, ndax moo nekk suuf, lu asamaan taw lu ne mu dékku ko, lu waaye mën a wax mu ne garaawul, amul problème. Kon tey jii defar na Sénégal ci loo xamante ne nii defe naa ku mën a ñëw yéen bi dina dis si yow trop loolu sax, parce que fi mu bàyyi Sénégal la, daf ko bàyyi fu yéeme, fu doy waar. Benn impasse dafa ñëw ci benn impasse rek jël Sénégal da ko fa deññek teg. Te nag kii di yenu Sénégal nii wala kii war a jiite Sénégal, man yërëm naa ko.
Yërëm nga ko, d'accord. Fa lay ñëw ak Kaliphone. Dañ toll jamono boo xamante ni ci réseaux sociaux yi, rawatina nga bokk ci langue politique bi, lu nekk mën na la ci fekk. Tous les deux vous avez été victimes de cela, mooy acharnement boo xamante ni am na ci seen kaw benn moment. Li leen ko andil du lenn lu dul topp bi ngeen topp président Macky Sall. Tey fi ko nit yi doon xaar, fi ko nit yi doon séentu ak li ñu ko doon waxal yépp ak fi mu ñëw fël fa démb. Est-ce que yow bu ñu la joxalaatoon possibilité nga dellu ginnaaw, di nga àndaat ak président Macky Sall ak li si jànkonteel yépp?
Waaw soxna si, comme ni nga ko waxee, man président Macky Sall fu mu naa ne.